الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي
Bismillahi arrahmani irrahim. Laa ilaha illa Allah. Yàlla sunu borom bi moom rekk moo di buur. Nguuram gi digaaliwu ko kenn. Lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Kenn du ko dimbali ci dara. Lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal. Du diisoo kenn, du tàggu kenn. Coobareem rekk lay jëfe ci lu ne, ak kàttanuk boppam, ak xam-xamu boppam, ak sañ-sañu boppam. Aajowul jëm ci kenn, te ku ne aajowoo jëm ci moom. Mi ngi dund dund gu tàmbaleewul fenn, yemul fenn. Dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yëpp narooliwu ko mbindeef. Daraam naroowul ak daray mbindeef. Lépp lu nit mën a xalam ci am xelam, wala mu melal ko ci am xelam, wala ci aw làmmiñam, daray sunu borom naroowul ak loola. Jurul kenn, kenn juru ko, kenn du mbokkam. Ku nekk ab jaamam nga. Lu waay baax baax, as njaamam nga rek. Xam na lu ne, umpalewul dara, teewe ne lu ne, wuutewul dara. Lu waay wéet wéet, mi ngi fi yow, te loo def gis na ko, xam na ko, bind na ko, te du ko fàtte, te dana la ko fayit. Loo waxit noonu. Lu nit bari bari ak seeni coow, kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel, te kenn ku ne danga mës a wéet ak moom ba defe ne yow rek la bind. Moo nu amal bi nu amagul, moo nuy dundal bi nu amee te dinu wërsëgal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ci lu dul sikk. Gannaaw bu mu nu dekkalee itam, dana nu dajale ci benn barab, ci benn bis. Dina woo kenn kenn ku ne mu seet la nga daa def. Bu dee lu baax, mu fayee la ko àjjana, nga tàbbi ci te dootoo ci génn mukk. Bu dee lu bon, mu fayee ko ko sawara, mu tàbbi ci te dootu ca génn mukk, te kenn du ko mën a faj. Kenn ku ne sa bopp ngay tal.
هب لي خير القسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم.